Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suma gars yi, maa leen di béggee, di leen siyaar bu baax. Seen mbokk, seen xarit Beye Teranga moo leen di siyaar. Maa ngi fii seen bi nga xamante ne si mooy Beye Teranga officiel, di sàkku si yéen ngeen abonné. Waaw, tey nag kilifa bu mag laa war a waxtaanal léegi nii ci téléphone bi. Incha Allah su kanamee tuuti rek Ibrahima dina ko woo, ñu déggante ak moom, ñu waxtaan ak moom. Tey nag suñu mbiru Baye Fall lañ war a waxtaan ak koor gii nii. Baye Fall lu ne leen yàq rek, bu soobee Yàlla dina ci indi ay leeral moom. Ngeen topp ñu rek te bañ a taay. Ah, Ibrahima essayé ko woo ko ba xam dina dem.
Yàlla may nu te jox nu jàmm ak salaam.
Waaw, ku tedd ki, ku tedd ki, ñu ngi ziar bu wér a wér Fall dëgg yaram, di sàkk si suñu borom mu ñaan mu bàyyi la fi Fall, nga gudd fan lool sax Fall. Billaahi, yéen naa lool lool, yéen naa la ko lool de. Billaahi, ku baax si réew mi nga de yow Fall dëgg yaram. Waaw, lay sàkku rek nag, maanaam suñ li ñuy def ni nga jox ñu si ay conseil. Waaw, ba pare nag maanaam di si laaj sàkku tamit nga nuyoo nuyu Baye Fall yëpp, après ñëw si laaj incha Allah.
Maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seeni taxawaay ak seen taalibe ak seen yar ak teggin ak seen bëgg lu baax, ak it nag di seet li jëriñ nit ñi ngeen di ko wax, li yàq réew mi ngeen di ci jéem wax ba mën a dañ. Li su yonent bi ne woon, boo gisee loo sib daal lu baaxut, boo ko mënee dindee sa doole dindi ko, boo ko mënta dindee doole dindee ko soo làmmiñ, boo ko mënut def na doon ci sab xol. Nee ñu nag loolu mooy li gën a néew ci ngëm, waaye nag gannaaw mënta ñàkk moom réew mi daal day ku ci dul mbañum rusin mbañum res ngay doon, ku ci ragal Yàlla ragalu yonent bi war ngaa ragal loi yi ñi teg ko, loi yu diis yooyu ku fi defeti jubadi ñi teg la ko rek. Foo dégg ñu ne la yoon daa tege ci kawam, daa wàcc yoon, waaye boo waree yoon, yoon mën laa waraat.
Macha Allah, macha Allah Fall, dégg nañ ko, incha Allah dinañ ko jëfe bu soobee Yàlla. Kàddu am na solo lool Fall dëgg yaram. Waaw Fall, loolu weesoo nag bëgg nañoo xam maanaam Lamp Fall Baabul Muridiina, dañuy dégg ñuy wax lool, ndax lan moo ko waral, ndax lan moo tax ñaan Lamp Fall Baabul Muridiina, ndax lan moo ko waral?
Ndax yoonu murid bi mu jaaran daal ci bunt bi mu jaare, dañoo xam ne ku bëgg a mel ne moom da nga jaare wet gi mu jaare. Waatal bu yot min abwaabihaa daal la Yàlla wax, jaare leen bu ngeen bëggee dugg ci néeg, jaare leen ko ci bunt yi. Naan yoonu sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra ne sëñ Bamba ab dëkk la, bu dee yoon fu mu jëm, man mii maay yoon wi, sëñ Bambay dëkk ba. Xam naa loolu nag ca la waral Baabul Muridiina ca la bokk.
Waaw Fall, macha Allah, macha Allah, tontu leeral naññ Fall, tontu leeral naññ. Waaw, bu loolu weesoo nag dama bëggoon nga leeral ñu ci maanaam mooy woy woon ñu woyaloon si Ibrahima Fall rek. Waaw, te ñu ne mas nay xibaar ak njébbaloom, ñu bëggoon nga leeral ñu ci tuuti rek, ndaxte léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne si maanaam da nga koy wax te ni nga koy waxee du baax daal. Waaw, nga bëggoon na nga leeral ñu ci Fall tuuti rek, mooy mas nay xibaar ak njébbaloom googu noonu. Waaw.
Jébbaloom bay wax ne Yàlla moo ko moom, moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Léegi nag sëñ Adama Guèye ma sëñ bi yónni woon, mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga yor won ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yori joor, yenn ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ci buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Nga xam ne Maxtaar Touré dañ ko yónni woon ci sëñ ba gis fa Cheikh Adama Guèye sànni mbiram daal di ko ngoy, mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ bi naa ko foo fexe, mu wax ko tegtal ya fa moom, sëriñ bi won ko li fi moom, mu xam ne gis na ko moom, mu daal di fa mbiram jox.
Kay Fall, est-ce que suma gars yi kon ñoo ko dégg na ba tey tamit loolu leer na naññi, mas na xibaar ak njébbalam googu leeral na ko nañ naññi naññi sax. Léegi Fall, li ma bëggoon a xam mooy dama daan dégg ñu naan Cheikh Ibrahima Fall bi ñëwee, bi mu doog a ñëw sëñ bi, bi mu ñëwee da daan bëgg a gis ko du koy të daal du ko mën a gis. Loolu xawoon maa jaaxal, loolu bëggoon nga leeral ma ci Fall, bëggoon naa daal nga leeral ma ci loolu daal, ndax loolu xawoon na maa jaaxal moom, te xam naa Baye Fall bi bëri loolu tamit jaaxal na leen Fall.
Noonu ndax sëñ ñañ yónni woon bañ ñibbisee donc sëñ bi leen laaj ne ndax andu leen ak kenn, ñu ne ko dee, te booba jëmm ji ak daanu ko gi mu doon def ak léeg-léeg mu daw ñettam garab bi mu gënee jege sëñ bi kott ko ba ca kaw mu sëpp jalañ ci suuf, ndax ne def na ko addiyam yooye. Tax nag ñu ne jëmm ju toll nii kët yóbbu ko di ko boole kee koy def nii te gisagoo ko, mu ngeen jàkkal doo xam nu muy demee. Léegi nag ñoo taxan ñëw toogloo ko fi béréb, sëñ bi nag woo ndaw li moom yàkkamti woon naa gis sëñ bi, sëñ bi yàkkamti koo gis. Ba mu ko wooloo mu ñëw nag, ñu ne ko àndunoo kenn, ba mu ñetti yoon mun leen ñi mujj ne ko kan àndal daa mel ne yaram wi daa wérut, mun leen na egsi. Ba mu egsee nag moo wax sëñ bi ne ko sëñ Bamba feeñ nga, danaa la weer ne benn panub koor, nga xam ne kon koor yàgg naa bari dansé. Boobee nag la ko ne luy say tànk, mu ne ko ku ma eggale ci Yàlla laa bëgg. Sëñ bi ne ko mu ngi soog a dugg ci sama nopp, ci sa gimiñ gi la jóge. Kon nga xam ne kon ñu ko fi jiitu waxuñu woon sëñ bi.
Waaw Fall, waaw Fall, macha Allah, macha Allah, kontaan nañ lool, kontaan nañ ci yow trop, billahi wala taalaahi.
Waaw, xanaa kay Fall di sàkku ñaan rek, nga defal ñu ñaan rek Fall. Waaw Fall, nga defal ñu ñaan.
Ni nawir janaani safil hamaani wa sid baraay sansata dayra li xutta mayra fal tak fi joor li man yuraay anqis iyaali min dalaali wa bil alaali xal saraay xini hitaaba xulil kitaab wa xam xitaaba yastiraay yaa xayr rabbi xayr murabbi tayibta xal bi baada tijaay salli wa sallim ala mutammi kul yaxsin bil intihaay allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Allahuma amiin. Kon suma gaay yi ñoo ko dégg noonu, seen xarit, seen sëriñ ngeen doon dégg noonu, muy sëriñ Cheikh Fall Mbawar, di koy ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Waaw, te di leen fàttali maanaam ngeen abonné seen chaîne bi ngeen xamante ne si mooy Beye Teranga officiel. Waaw, ngeen doon àndal seen mbokk, seen xarit Beye Teranga. Waaw, tey jéglu bu baax a baax kàddu lu ci dëngal, xam leen ci man mi la, li ci jub nañu gërëmee ko suñu borom te xam ne moom rek moo mat. Waaw, di leen jox dégg daje ba ëllëg beneen yoon incha allah. Jërë ngeen.